Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 25 ci Saabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru mars ci atum 2023. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga jéggal samay wayjur, Yàlla na nga jéggal way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak regle. Rabbana axfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Rabbana axfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne fenal na ma te tey ko, na waajal ak jekkiwaayam ca sawara. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kasaba alayya mutaamida falyatabawwa maqaadahu min annaar. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h58, 5 waxtu yu tegal 58. Tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal 42. Tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42. Timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19. Gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h13, 7 waxtu yu tegal 13, di so 19h15, 7 waxtu yu tegal 15. Yàlla nanu Yàlla nangul ca nangul leen, amin.